Masqué par Aïda, la sœur de Aziz Dabala. Bu ko defee ñu déglu audio bi, dellusiwaat. Bu ñu ko dégloo, ñu xam ni ki nga xamante ne bii rek li nga xamante ni mooy xaalis jur na quand même polémique au sein de la famille de Aziz Dabala. Donc mu nekk loo xamante ne bii souhaité wuñu ko woon. Ñu déglu Aïda, dellusiwaat ci li nga xamante ne bii mooy jotaay.
Ndax ku ma seetlu sax fan yii, gëj naa nekk sax si affaire yi, parce que am ñu xam ñu bari ñoo xam ne instant bi maa ñàkk temps. Ñu bari xam nañ ko, aadiwul sax may wax lu ma tëye pan yi moo tax. Mais kàddu gi di kàddu jéggalu ak kàddu du metti toxol. Am na lu ma naqari trop sama àdduna, barki Seydina Mohamed. Dama bëgg na ngeen déglu ma, waa panel bi, yéen ñëpp, te bañ ma déglu xol. Dama bëgg ngeen déglu ma su ma waxee sama kàddu yi. Su ma ko waxee ba pare, kenn ku nekk mun nga si jël sa ali, mun nga si def jàngat, mun na def tem tamit. Li am démb, man Aïda yëguma, te sunu waa kër am na ci ñoo xamante ne yëguñu ci lu bari, parce que man leen rek laa ci am. Dañ ma woo téléphone ma ndax yaa ngi jot message. Ma ne leen lu xew, ñu ne ma dafa am benn cagnotte bu ñuy defar Aziz Dabala. Mais bu ma seetloo affaire bi ba pare, am na loo xamante ne yëgoon naa ko au commencement. Damay tudd tur Aline, sama mag, ñoo bokk ndey ak baay. Peut-être xam naa ne instant bi nekkoo ci live bi, mais am na ku nekk ci live bi dina capturer affaire bi, envoyé la ko. Waaye nag ku nekk ci yoonu dëgg doo ragal kenn ku capturer say wax di ko envoyé kenn, parce que Aïda moom ku ko xam xam ne carrément lu mu wax tey, boo ko laajaatee ëllëg dala koy wax. Aline Badara, genre affaire bi nii, su ma juumul mosoon nga ma ko wax fan yee passé, nga ne ma: "Aïda kat, dama bëgg ñu eggali kër gi parce que kër gi mu ngi commencé taxaw." Ma ne la waaw. Nga ne ma am na benn daam bu ma ci waxtaanal, waaye nee na nañu dem ci Californie. Ma xaar Aline ba nga wax ba pare, ma ne la: "Ah, man de bu doon maa yow Aline." Nga ne ma ne la lii bul ko def, parce que loo xamante ne boo koy def du nekk defal Yàlla day taxaw ci loolu, loo xamante ne da ngay taxaw ci télé bi, say vocal di génn, say vidéo di génn, nekkul defal Yàlla. Mun naa maanaam bu doon maa yow lii de buñ ko def, parce que buñ ko defee dinañ ñaaw te àdduna bépp dinañ ne ñii deewu Aziz safu leen. Maa la Aline, nañu xool beneen méthode, mais bu kenn dugg ci ay réseaux sociaux pour ñu eggali suñu kër, nañu bàyyi noonu, xool beneen méthode. Aline nga ne ma: "Aïda, li nga wax dëgg la, kon xaaral ñu changer beneen méthode." Waa kon tey jii nii su ma nekkul kër ga, am fu ma nekk, nekk sama biir kër di sëy, ndax fa ma ca kër dafa ñëw moo tax ma nekk sama kër di sëy. Kon nag yaakaar naa ni tey jii nii bu lii amaatee ci diggante bi, au moins sagam nekkuma ci kër ga nii nii nii, bu rafetoon Aline nga Badara nga woo ma téléphone na ma: "Aïda kat, lu ma la mujjoon wax kat loolu laay mujjee continuer." Waaye yaa Modou Kane ngeen tëgg li ngeen tëgg, ñun yëguñu, ñun tinuñu, ba ñu jékki-jékki gis ay message yuy daw. Ñaaw na. Di nga ambassadeur mii nii, barki Alxuraan karim, kenn amul fayam, ndax bu ñëpp fayee seeni live, ambassadeur kese lañ gis, ambassadeur kese lañ dégg, ambassadeur kese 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 lañu gis muy def si affaire bi Aziz Dabala, te kenn jox ko ñaar dërëm. Au moins benn am na loo xamante ne tuuti na, mais ñu sedd na xol. Merci beaucoup ambassadeur. Loolu ci boppam kat tuuti la, mais am na lu muy faj. Mais ngeen dugg ci live di am ay wax yoo xam ne ngeen ko doon wax. Man de Aïda, barki Seydina Muhammad, rafetlu ma ko, ndax nag bu Aziz deewee ba tey, pourtant Aïda ngeen ciy dégg as tuut, des fois ngeen dégg ci Malick ak Modou Kane. Kon nag gëm naa ni lii bu war defee bay am, ñu Modou moo toog en famille ñu waxtaanee ko. Sama mag bu góor, suma taawu yaay bu jigéen, suñu taaw, man moo ma yónnee ne ma carrément naa démentir, parce que li ñu def neexu ko, te wax na dëgg. Te àdduna bépp lu ñuy ŋàññi. Gis nga ñun suñu kër bu paree, bu nekkee sato la, sama yaay dugg fa sax suñu xol seddul. Aji ku dem lañu bëgg, su ñu amoon ñu ko indil ñun, loolu moo ñu soxla. Mais c'est que loolu mënta am tey jii. Kër googu bu pare woon te mu nekk sato sax, sama xol du sedd, ndax dinañ xam ne carrément lii kat kii bëggoon na ko, dem na tey jii nii la ko bëggee woon. Mais kenn ñaanu woon Yàlla Aziz di dee, kër yaayam di pare wala ay kër yaayam ñu koy yalwaanam. Am na yenn yoo xam te ne ñun bëgguñu ko. Ñun tey jii lu indi woon Aziz lañ bëgg, sagam mënuñu ko. Kon boog na rafet. Am na yenn yoo xam ne dafa ñaaw. Ñun boo ngeen bëggee dégg dëgg, avocat luñ ci am doyul. Ñun amuñu benn avocat, peut-être xanaa booy xool, ndax ñun ay dossier Aziz Dabala ba nii nii xamuñu si dara. Kon nag buñ ne soxlawuñu avocat, ñoom dëgg Yàlla peut-être ñoom kon ay avocat déglu ma bu kon peut-être kooku moom bu liiwam la, waxam la rek nga koy nangul, moom opinion am la. Mais ñun soxla nañu avocat. Ku ci mel ni man, am na ñoo xam te ne bëgg nañ deewu Aziz Dabala bi mu feeñ. Ñun lépp lu ñu mën a defal ci àdduna te xamuñu ku rey Aziz Dabala, te xamuñu tey jii nii Aziz Dabala lu tax ñu rey ko, ñun bëgguñu leneen. Man Aïda ak keneen ak keneen koo xam te ne deewu Aziz Dabala bi ñor na la, képp ku bëgg.
Bokk ak Aziz Dabala ndey ak baay. Segam jàmbur yi ñoo bëgg a xam sax lu roy Aziz Dabala, asuma la ñun ñi bokk ak moom ndey ak baay. Ñun ñëpp dañuy bëgg nag, bëgg nañu xam ku ñu mën a dimbali. Man maay taxaw, man maay ñaan ku ñu mën a jàppale, ku ñu mën a suturaal, ku ñu mën a taxaw, mu wax ñu tey jii, dimbali ñu si ay avocat pour ñu mën a xam lu tax ñu rey suñu mag. Bu ñu lekkee du dugg, bu ñu naanee du dugg. Kër gi même bu paree, bu ñu fa toogee tamit suñu xol neexul, ndax lu rey suñu mag la ñu bëgg. Lu rey Aziz Dabala, ñun moom la ñu bëgg xam, mais pas ay lii nii. Am na yenn yoo xamante ne ñaaw na, am na yenn yoo xamante ne ñaaw na. Alioune Badara, ñoo bokk ndey ak baay, juum nga. Li nga def ni bu nga demee ba nga koy def, mënoon nga maa woo. Modou Kane, juum nga. Am na loo bu ñu koy def mu ngeen maa woo, parce que mosuma leen def dara. Man dama tegg ci kër gi, ndax lu am man maa nga ca kër ga pour ñu waxtaanee ko. Mais tey ji ngeen def nii nii, am na lu métti na famille bi yëpp ko. Booy xool, am na ñoo xam te ne yëgguñu ko, ñii lañ ko yëgee nii nii, ay nit moo leen di woo rek ne leen lii am na, lii am na. Mais ñun suñu der mu ngi yàqu. Ñun dañoo amoon ndam au commencement, mais ñun jaratuñ dara ci àddina. Ñun kenn nawlatuñu, ñun kenn faaletuñu. Ñun ñu ngi jël di ñu ko benn étiquette bi, ñun dañoo bëgg xaalis. Ñu ngi teg ci benn étiquette bi, ñun ñi dañoo ŋàppaaral. Pourtant famille ñoom Wally gënuñu ñu ndey, gënuñu ñu bàyyi. Waa kër ñoom, famille ñoom Wally, kenn déggu leen. Waa kër ñoom Wally kenn gisu leen. Ñun rek la ñuy dégg tout le temps xaalis, tout le temps lii, tout le temps laa. Ay waa, ngir Yàlla rasul xiis, xaalis bi kenn soxlawu ko. Ñun xam nga lu ñu soxla, ku roy Aziz Dabala ak lu tax ñu roy Aziz Dabala. Ñun loolu moo ñu ñor, mais pas lii. Barki Seydina Mohamed, am na loo xamante ne ñaaw na, am na loo xamante ne ñaaw na. Amoon nañu ndam au commencement, mais léegi ni déew Aziz Dabala bi safatul kenn, ndax suñu famille li ñuy def nii, déew Aziz Dabala bi safatul kenn. Mais nag ngir Yàlla, dañuy déggoo, dañuy waxtaan, dañuy yëgoo. Lii amul benn sens. Kenn nawlootuñu, ñun kenn nawlootuñu, ndax xaalis tey suba, xaalis suba. Su ma paree nii, mën na suba tamit la Kaliphone message ati na waa Aïda waxati na nii, bu paree keneen ñu waxati. Man dawatuma ci dara. Man Aïda, xam nga wax ji lan la? Ngir Yàlla nañ ñu dimbale ci ay avocat. Amuñu avocat. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ci ay avocat, ñu mun ñoo ibbil dossier bi, wax ñu lu ci xew ak lu lii. Ñi nga nag lii, famille victime yi ñoo ngi kontaan. Gis nga, ñun amoon nañu ndam ba àdduna bépp ànd ak ñun, mais am na ñuy zibile, ndax wax dëgg Yàlla nag, lii la ñu ñi bëggoon, lii la nit ñi bëggoon, te ñoo ngi koy def. Lii la bu yàggee dinañ la ŋàppaaral la, dinañ la bëggal la, dinañ la lii lu mu doon. Ngir Yàlla waru suuli ba suñu dignité bu ñu amoon démb ak barki démb, suñu papa ak suñu yaay ni ñu yaree woon démb ak barki démb, nañ ko continuer. Kër gi bu paree baax na, kër gi bu parewul baax na, mais lépp nañ ko def ci sutura, lépp nañ ko def ci dignité, lépp nañ ko def ci yar, lépp ñu def ko susuuf. Am na loo xamante ne jar woon sax muy génn ci kaw. Am na loo xamante ne kenn waru ko woon xam, mënoon na nekk waxtaan biir néeg. Dañoo yàkkamti rek, mais pourtant Aziz Dabala bu ñu ko atte woon sax, mën nañu am lii lu eggali seen kër yaay. Am na ay carte Sodav, dañoo yàkkamti rek. Loolu noonu moom yàkkamtiwul. Ku di aju ko dem mu ëpp lii, aju ko dem mu ëpp lii yëpp. Lii day dara, lii du dara. Ngir Yàlla buñ ñu tilimal, ndax ñu ne àdduna bi ñoo ñuy ŋaaññi. Am na loo xam te ne ñaaw na. Man dama ruus, barki Serigne Touba. Man Aïda, man dama ruus, man xajatuma fenn. Man aji ko dem, man moom a gën a lii yëpp. Ngir Yàlla dañ delluwaat ñu suñu xel. Képp ku Oumy Mbaye jur, képp ku Abdoulaye Ba jur, nañuy delluwaat suñu xel te xam ne lii ay alalu àdduna kese la. Aji ku dem moo ñu ëppal milliards yi, aji ku dem moo ëpp lii. Aziz Dabala, Aziz Dabala dund na ba nu muy deewee, kenn musu ko yab. Nampal dund na ba nu muy toll nii, kenn musu ko yab. Aziz Dabala musu ko taxaw benn seen buñ ko woowul, lépp mu ngi def ak dignitéem. Kenn musu ko woo benn seen bu mu taxawul. Ba ci Wally Seck mi, pourtant Aziz musu na ko feccal. Pourtant kenn musul gis Aziz Dabala seen Wally Seck takk fu mu dem dañ koo woo. Dafa xeex dignitéem ba koroog muy di àll, ba koroog muy fekk, ba koroog muy di dëddu. Aziz Dabala kenn musu ko xamal lu ko neex, kenn musu ko xamal lu ko naqari, kenn musul xam famille Aziz Dabala. Kon nag buñ ko xamee dafa fekk mu dëddu moo tax. Mais nag ngir Yàlla, aju ku dem nañ ko sàngal suturaam, aju ku dem nañ ko delloo lu mu doon, parce que Aziz kenn musu ko manqueel. Dafa xeex ba heure bii nii. Kon ñun ñii ay famille waruñu xaar ba Aziz Dabala dem ñu koy manqueel. Dama leen di ñaan rek ngir Yàlla, yéen ñu bokk ak man, xam naa yéen a may déglu, même bi ngeen ma déglu am na ku nekk ci suuf dama déglu. Ngir Yàlla nañ bàyyi lu ñuy def, nañu bàyyi lu ñuy def. Ñu ngi tilimal suñu der, ñu ngi salteel suñu der. Alioune Badara, lii ba mu koy tëgg bu njëkk ba maa la ci génnee, nga xaar ba ma ba nekkuma fa. Xaw ma na ngeen defaat ba tëgg lii te yëguma tinuma. Bu nekkee ya nga yaakaar am nga ci ndam, amoo ci ndam. Àdduna bépp ñu ngi ñaaññi. Man téeméer doomu aadama ñu ngi may woo, ñëpp ngi may woo téléphone, ñëpp ngi may woo téléphone. Li ngeen def ñaaw na.
Ay ma dee.
Àdduna rek la, lii du dara. Aju ku dem mu ëpp wecc di nii loo xam te ne ngeen ko calculé démb mu mooy sax, ndax xaalis gi man ngeen ko dugal. Man yëguma sax luy riir. Man maa tëdd ba guddi rek dégg ay tong tong message. Modou Kane woo ma ndax yaa ngi jot message. Lu xew? Da ngeen defal cagnotte Aziz. Bu ma dégloo laa xam lan la. Loo xamante ni eggul sax, eggul dara, te teewul seen dignité mu ngi ciy yàqu. Bu yàggee nag kenn dootu leen jàppalate, dañuy jéppi. Te nañ ñu moytoo, nañ ñu moytoo jéppi. Ñu ngi ñëw jël, ñu ngi jël nag, ñu ngi jël, dañuy dóor ci kaw Sénégal. Gis nga, ma wax la leen.
Ku wax Kaliphone dara, yaa ngi koy tooñ. Kaliphone deful dara. Ñun ñoo dem si kaw Kaliphone. Aline ak Modou Kane ñoo dem si vers Kaliphone. Kaliphone ñëwul vers ñun. Ñun mosuñoo dem vers kenn. Ñun, Kaliphone moo ñëwoon vers ñun. Après problème am na, man jàpp naa sama ñàmbur, waaye léegi ñoom ñoo delluwaat kaw Kaliphone. Kaliphone deful dara, ndax Kaliphone dafa toog ukam, ñu indil ko ay message, indi ko lii, indil ko laa. Kon bu nekkee mën na ci am dara, tira ci live. Man Aïda, man maa wax loolu. Maa ngi jéggalu, maa ngi dem, parce que dëgg Yàlla mënutuma continuer.
Ayca, mi ngi noonu. Bon, c'est vrai que xaalis fu mu dugg tasaare ko, xaalis fu mu dugg yàq ko. Donc bu ñu dégloo kàddu yi nga xamante ne bii kàddu yi Aïda la, dañuy xam dëgg-dëgg ni xaalis tàmbali naa tas famille bii Jimbori. Yow moom ci biir bu nga bokk.
Waaw, xam nga ñun moom, wax dëgg Yàlla, ambassadeur bi muy tudd noonu, jàmbaar la, ak Lisa Ñaa tamit bi nga xam ni fan yële rek, en tant que jigéen buy daan dooleem la, mais dafa génne 600 000 teg ci table ji.